Moo tax ma sol lu oyof lii, parce que boo demee war a fanaan fële ca violon ba, di nga tilim, war a egsi ci kaso bi, xamoo ban chambre na lay yóbbooti. Mais imagine loolu gars yi, li ma waxal waa Rëbës. Ah, man sama làmmiñ bii nga wax dëgg Yàlla tamit mi ngi may bëgg a ameel àq nga, parce que man lii ma nekkee teyu ma ko. Est-ce que maa ko tey nag? Ah, ak ñi may jay tamit, rawatina cagaju sew ji, bàyyi leen di ma message naan ma waxal ci cas bii, waxal. Am na ci ñoo xam ne xam nga nu may def, dan may message naan ma waxal ci cas bi balaa cas bee sedd. Du ngeen ma bàyyee wax cas ngir Yàlla yaawu sori doomu jàmbur laa, dama sonn nga ci plainte yi. Lii du jàmm. Tey su ma demoon fii Rëbës tey, ñu yóbbu ma chambre 14, booy bi rey Aziz Dabala, lan laay waxati? Maa ngi doon xalaat tey su ma yóbbu woon chambre 14, fan laa war a tëdd? Maa ngi doon xalaat teel a baab chef de chambre bi ne ko mu yóbbu ma ci lalu kaw yi quoi, mu tane, nga xam te ne dinaa mën a toog superviser booy bi, nga xam te ne booy bi bu dee jug di dem du sax dinaa ko mën a gis, xool ba xam lan lay def. Xam naa ne moom premier jour bi moom, bu ma yóbboo chambre 14, su ma xëyee dinaa dem ci chef de cour, tegal ko ni affaire yi demee, xamal ko ne kat man bi ma nekkee ci biti, wax dëgg Yàlla, sama làmmiñ bi, ah, lu ne wax naa ko ci booy yi, booy yi rey Aziz Dabala, te xam naa ne jot na nouvelle boobu. Waaw, boo ma fi bàyyee nga ci chambre bi, booy yi mën nañ maa rey. Waaw, yóbbu ma, miite ma rek, yóbbu ma beneen chambre. Loolu lépp xalaat naa ko sama biir bopp, barke Sidi Ibrahima Fall. Te xam nga rek booy band yi mën nañ la mën nañ. Xam nga Sénégal sax fi mën nga fi nekk garaawut, ndax moom sama koñ moom kenn du fi dugg, ndax sama waa koñam fi booy ñëw ñu lay def dóom. Mais imaginel kaso ba nga xam te ne oo moo fay mbokk, man kaso ba oo moo fa mbokk. Waaw, garde yépp nga jàmm laa séq ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Waaw, xanaa président Lat Diop. Waaw, président Lat Diop moom wax dëgg Yàlla sama nit la ak Farba. Waaw, mais oo ma fa mbokk. Mais tey dañ ma doon dóom ci kaso bi rek. Ma doon xalaat tey su ma demee war a nekk appel 6 heures du matin, ma war a yeewooti, nga xam te ne nelaw yi moom du nelaw conditionnel moom. 6 heures ñu yee la ne la appel, nga jugati. Ak su ma duggee ci kaso bi ne tëll, lan laay waxati waa kaso bi, ñi nga xamante ne def nañ fa ay 2 ans, 3 ans, bëgg a ñibbi, ñu gis ma ma tëdd 9 mois dem ñëwaat, lan laa leen di wax? Ñu dañ naan mais xanaa kii bëggul boppam, kon de ñëwati nga, loolu la ñuy wax di. Ma xalaat su ma waree tëdd, xalaat su ma waree sangu, jeton yi di rang sangu, ma xalaat su ma waree ndékki, ah, 11 heures, 11 heures midi ngay tàmbali ndékki, une heure boo waree añ, 18 heures. Lu ne xalaat naa ko, barke Sidi Ibrahima Fall, lu ne xalaat naa ko. Dama gore nag, man nag dama gore. Man moom ku ma pelante damay dem, du ma daw. Man moom du ma daw, dama gore, dama nangu nattu Yàlla, dama nangu ne rek lii passage la rek. Waaw, ay années yuy jàll la rek, parce que man wax dëgg Yàlla judduwuma ci kaso, màgguwuma ci kaso, yaroo ci kaso. Jamono jii la rek waaw nan may tudd ci affaire kaso nii, mais xam naa ne léegi rek day jàll, kenn dootuma ci tudd bu soobee Yàlla, parce que kenn gënuma ci réew mi te xam naa li may def. Mais dama stressé woon, barke Sidi Biram Fall, dama stressé woon ngir Yàlla yaawu sur yéen ñiy porter plainte nit, tàngoor bi kenn du ci porter plainte. Est-ce que xam ngeen ne kaso ba day da ngay ñaq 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 ba nga xamante ne boo solee léegi yére da nga koy weñ, matelas bi nga toog day siit, dara yi day xasaw xeeñ xund buñ ko yëlëbee. Bu fekkee ne amoo place, bu fekkee ne maanaam ci kii bi ngay tëdd, bu dee am nga place moom da ngay am sa dara. Loolu lépp maa ngi ko doon xalaat. Appel yéema ci gën a soof, appel suba gi, appel ngoon, loolu lépp maa ngi ko doon xalaat. Di xalaat soo waree jugee ci kaso ba, yeewu 3 heures du matin, préparé sangu, ñu ne la tey da ngay dem tribunal, nga war a jenge jengeti, ñu visiter la, ah, teg la benn place, manote la, jékki-jékki génnewaat la, yóbbu la parquet, nga dem toog xaar parquet, ñu woote sa tur, nga yóbbu la, nga yëkkati ci kaw, war a toog xaar. Maanaam yooyu moo gën a metti ci kaso. Tëdd kaso ni mettiwul de, garaawul, boo amee place moom mettiwul, mais protocole yi bala ngay génn ci loxo policier yi moo metti. Bala ngay génn ci loxo policier, imagine leen tey suba ba léegi 6 heures du matin laa yeewu, defar sama saak bu ndaw nga. Man moom dama ne woon su ma demee rek damay jàll, xam naa ne damay jàll, parce que comme vidéo bi dafa am saaga ndey te réew mi léegi dañuy bañ saaga ndey, man xam naa ne su ma demee moom damay jàll, amu problème boobu. Préparé woon naa samay bagage, mais heureusement tey nag moom Mame Ndiaye sama moo libéré Mara du peuple. Waaw, jërëjëf Mame Ndiaye sama ndeysaan ak samay nit, Matar Diop suba teel, ah, Birane Ndour, waaw, Jam Production mi nga xam te ne moo tëgg combat bi Zarko Bébé Diène le 8 février, tama war cee bëre man ak Wulli. Jërëjëf, di gërëm Pa Aziz, di ko sant, Aziz Pata sama doomu ndey, di gërëm Sirifa ak La Diva ak Bamba Junior Feeling Dakar. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax. Booy naar tamit maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëmaat encore Bamba Electro nga xam te ne moom fu ma pikiroo mu naan fay doom.
Borom climatiseur yeeg ñëpp. Moo tax nee naa leen abonné ci moom. Man ku ma ne leen baax na rek baax na. Ku ko ñam doo ko bàyyi. Ki daan jënd matériel ñu di la nax, demal ci Bamba Électro nga xool, du la nax. Jigéen la, bëggul gàcce. Waaw, mais daal réew mi kuy porter plainte nit na nga ko seetaan. Kaso war a fa tàng de. Te waaye sama donkaasi gi ma commencé war a nekk di lekk ci ceebu jën yi nii nii, ceebu yàpp. Man nga xam ne ceebu yàpp rek laay dundee. Ginaar fu mu gën a baaxee, ginaar olof laay lekk. Climatiseur baa ngi nii, li ma fi Bamba Électro sampal ndeysaan, di sedd di màjj màjj guddeeg bëccëg. Tey ma war a dem fanaani ci tàngoor bee, tey naka laay def? Mais man loolu lépp du sama problème, loolu lépp mën naa ko muñ. Mais booy yi rey Aziz Dabala ñooy sama problème, man ñooy kaa bi. Naka laay def bu ma leen fekkaatee ci kaso bi nii? Loolu moo nekkoon sama problème ak li ma leen bal yi ma leen waxal ci réew mi. Ah, moo tax sénégalais yi dañ may ruux may wax rek man tamit. Ah, moo tax booy rey Aziz Dabala, maa ngi leen di jéggalu, di leen baalu àq. Vidéo bii nag da ngeen ko dagg jox leen ko, parce que tamit au cas wóorut, wóorut. Waaw, au cas wóorut. Mais boo yooyu moom xam naa ne boo moytuwut li yóbbu Aziz Dabala, ñu ngi naan boo moytuwut dana fi yóbbu sëñ Bada Kéemaan. Yàlla na ma ci Yàlla musal nag, billaahi. Mais lii tamit wax jaru ko, wax jarul lii. Man nga tey laa xam ne moom damaa war a noppi. Tey jii laay doog a xam ne man sëñ Bada dama war a noppi, billaahi. Waaw, policiers yi tey dañ ma dawal yërmande de. Moo tax gis nga intellectuel dafa am solo. Waaw, policiers yi léegi macha Allah dañu jàng. Waaw, am cër ci nit, am respect ci doomu aadama. Barke Seydina Mohamed, comprendre doomu aadama, xam ne kaso ba dafa tàng. Waaw, soxlawul lii. Sëñ Bada nan ko gracier, garaawut, dootu ko defati. Te man dootuma ko defati, banaa ko. Yooyu moom banaa ko. Léegi damay focus liggéey, dama am combat war a bëre le 8 février. Taxaw leen ma ci, ngeen jàppale ma rek bu sooba Yàlla. Ah, ci loolu laa ne. Mais yooyu moom yii yëpp banaa ko. Waaw, yii yëpp ñàkk fay day banaa ko. Mais dem moom barke Seydina Mohamed dama stressé wu. Moo tax maa ngi dégganteeg Serifa démb ndeysaan ak la Diva. Ah, ñi ngi wax di xaw a jooy, di xaw a triste. Maa ngi leen di defal sax naan leen bu leen jooy, mais man dama stressé woon. Barke Seydina Mohamed, tàngoor bii. Chettt, yéen mënoo leen sax comprendre li ma leen wax. Man maa xam kaso ba. Damay jaay dëgër fit nii rek, mais bugguma fa dara. Barke Seydina Mohamed, kaso bi moom fi mu toll nii xam nga lan laay séq ak ñoom? Colis, yóbbu fa colis ak dem visite. Lii laa bëgg a séq ak ñoom. Ku may ñaanal, ku may ñaanal ci lii, na ma ñaanal ci lii. Lii laa séq ak ñoom jelmaan. Yàlla na leen Yàlla génne ñoom ñëpp nag, barke Alxuraanu Karim, ñu ñëw fekk ma ci biti. Ku namm sëñ Bada Kéemaan te nekk Rëbës, Yàlla nga ko namante ko ak moom ci biti, fekk ko ci biti. Waaw, kaso moom loolu laa séq ak ñoom, yóbbu colis, yóbbu colis daal laa séq ak ñoom. Waaw, mais bëggatuma faa dem, wax dëgg Yàlla nag. Rëbës baaxut, Rëbës moom neexut moom. Ku ne neex na rek waxut dëgg, baaxut nag. Waaw, kaso baax na, mais yàgg yàgg faa bon. Waaw, yàgg faa bon. Te coow li daa tàmbalaa bëri, am Bada sëñ am sëñ Bada indi sëñ Bada. Te gars yi yàq nañ sama der ci autorité, yàq der, yàq der goo xam ne autorité dañoo yaakaar ne lu xew ci réew mi maa ko fi jiite, maa koy jiite. Te fekk ne araam man nit ñi dañ may tooñ dong, may récupéré. Man tooñutuma kenn de, nit ñee may tooñ. Maa ngi nii dama am procès le kañ? Le 24, le 24 septembre bii laa war a taxaw, incha Allah rabbi. Man ak le juge du désert ndeysaan, ndeke ñoo war a nekk bokk bis moom tamit. Waaw, affaire yi tombé waat na. Juge du désert, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu génn jàmm ak salaam. Ñoo bokkoon benn chambre ndeysaan. Maa ngi doon xalaat tey su ma demoon war ko fekkiwaat nii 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 nii, day doy waar. Juge du désert maa ngi moom ñoo war a taxawandoo jour boobu. Waaw, Bamba Électro waay, nuyu naa la. Ñoo war a taxawandoo ndeysaan. Ah, ñoo war a taxawandoo le 24 septembre laa am procès war a taxaw. Man nag dëgg la de, c'est vrai de, man jàmm daluma de. Le 24 normalement heure yi bu ñu ma deferee woon, xam nga naka lay demee. Ah, maanaam le 24 kon Rëbës laa naroon a jóge dem taxaw ca procès ba. Le 24 laa war a taxawaat le procès bi, le 24 septembre incha Allah. Merci waay Chérifa. Le 24 laa war a taxawaat de. Lii dal ma le 24, le 24 bii. Ah, te Mame Ndiaye Savon bu ko neexoon tey mu tëj ma wala mu yokk ci coow li, mais defu ko. Ba pare yëkkati xaalisam di ma jox. Barke Sidi Biram Fall, jërëjëf Mame Ndiaye Savon, Yàlla na la Yàlla fay. Mais ni ma ko waxee rek, Mame Ndiaye Savon, dinaa nekk sa kaab ak sa saab. Barke yonent bi, billaahi, di nga xam ne lépp dëgg la.
Yàlla rek a la mën a fay. Yàlla na la Yàlla fay bu baax a baax a baax, barke Alxuraanu Karim. Waaw, parce que tey jii sa loxo tey bu ci duggutoon, mën naa bañ a toog fii heure bii. Heure bi maa ngi ca tàngoor ba. Violon rek dafa metti. Boo bëggee saw da ngay tàggoo. Waaw, boo bëggee dem douche da ngay tàggoo, ran la. Ah, te loolu nag amul mag ak ndaw de, ñëpp a fa yam. Kaso moom ñëpp a fa yam, amul mag ak ndaw. Loo bëgg da ngay tàggoo. Maanaam man ci guutu googu laa doon dugalaat sama bopp fi mu toll nii. Lépp da ngay tàggoo. Waaw, mais Ngoone, Ngoone Dia, maa ngi lay sant di la gërëm, ndeysaan, la grande voyante du 21e siècle. Ndeysaan, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, seetkat bu mag la. Daf ma jox tegtal bu am solo, ne ma: sëñ Bada, bala ngay dem kaso, déggal, bala ngay dem police di wuy ji, da ngay wut ñetti kayit yu weex. Waaw, ñetti kayit yu weex, nga dem ca dus ba, nga day ci ba mu fees, nga taxañ ko ba mu jekk, boo paree nga sànni ko. Loolu tegtal bu baax la de. Nii la ci ba mu fees, boo paree nga taxañ kayit yi, dugal ko ci dus bi. Gàllaaj bu baax la. Waaw, wax dëgg Yàlla, gis naa ko. Nii la ma ko waxee, nii laa ko defee. Waaw, kon Ngoone nag moom it, wax dëgg Yàlla, au ma sa fay. Ah, noonu laa ko defee di ñaan kat moom faju garab. Garab moom sa waay, ni la ko waxee noonu nga koy jëlee. Médicament, ni la ko waxee noonu nga koy jëlee. Nii la ma ko waxee. Dana ma demal nga jënd ñetti kayit yu weex tabax, nga dem yóbbu ko ju dus ba, nga day ci ba mu fees, nga jël nga sotti, nga tuur. Man tamit ma defee ko noonu ba mu fees, jël li ñuy raxasee douche bi, kii kayit bi, kii kayit bi, takk ko ba mu dëgër, dugal ko tëmbal mu dem. Waaw, maanaam garab la, médicament moom amul kii. Waaw, mi ngi mel ni Babacar Sall, borom garabu dambal yi rek, nga xam te ne moom loolu lay jaay, garabu dambal lay jaay. Tur bi xaw a doy waar, mais garab gee tudd noonu. Waaw, tur bi moo xaw a rëy rek, mais garab gi noonu la tudd, garabu dambal. Babacar Sall nekk fii ci Parcelle, nga xam te ne garabu olof lay jaay, moom en gros lay jaay. Waaw, di kilifa gu mag, parce que moom papa moo doon jaay garab, moom mu di ci di jaay. Moom ci moom laay dem, moom mooy jox garab yi bëri bëri bëri. Babacar Sall mooy Dambal TV, bu ngeen ko tàppee moom tamit di ngeen ko gis. Waaw, moom sama nit la, wax dëgg Yàlla. Waaw, sama nit la. Waaw, garab moo mel noonu rek, loolu du dara. Ni waaw, ni tur bi xaw a lii rek, mais effectivement noonu la demee, médicament la quoi. Mais dama koy baaxee sénégalais yi rek pour ñi nga xamante nii maanaam xëy na amuñu secret bi pour ñu am ko, parce que sénégalais amaana am na noo koy waxee du ko dégg, mais nag boo jaaree ci digg bi day comprendre li nga wax, parce que ñëpp ñëpp yemuñu xel. Moo tax ñu ne xel bu doon jaay day lamb. Waaw, moo tax ñu ne xel bu doon jaay day lamb. Waaw kay, maanaam noonu la demee. Waaw, moo tax it noonu laa ko defee, bawuma ci sax lu ma ci kii ak yooyu, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom mbiru suñ kii la. Waaye tey nag moom, wax dëgg Yàlla, Maam Ndiaye Savon daal, maa ngi lay sant di la gërëm, wax dëgg Yàlla. Sama nit nga de yow moom. Ah, sama nit nga de. Lii de mooy dëgg dëgg dëgg, Maam Ndiaye Savon sang nga. Lii moo tax ku la songu daanu, barke Sidi Ibrahima Fall. Pourtant man sa jëkkër jéem a ko njëkk a wax, ki njëkk a takk Maam Ndiaye Savon muy Jamal, moo ma njëkk a woo, moo ma njëkk a woo ba ma ñëw. Màggal Tuubaa la woon, yàgg na. Mu ne ma maa nekkoon jëkkër Maam Ndiaye Savon. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma gis nga maam, lii gars yi di ko wax lépp nekkul ci moom. Maam ku baax la, man mii maa ko takkoon. Waaye man mii maa ko takkoon, waaye nit ku baax la. Mu ne ma maam du sigi xool nit, maam ku am kersa la, nangu naa togg, nangu naa joxe, dara musul manqué ci kër gi. Te moom Yàlla def na li tax ma nangu koo tudd, parce que gis naa mu def ci émission, gars yi invité ko, mu ci di wax, muy témoin di wax ci Maam Ndiaye Savon ne maam ñoom ñaar jotewuñ dara. Maanaam li tax ñu tàggoo nekkul ne maam da koo nobut wala moom nobut maam, déedéet. Mais ci biir famille bi da ci am ñoo xam te ne loolu da leen di dal à chaque fois. Am na ñoo xam ne dañu sëy seen sëy ba mu jeex, di ñëw di lijjanti sëyu jàmbur. Ci biir famille bi da ci am ñoo xam te nii ñoo doon yàq affaire yi. Moo tax keroog nee na moom bi mu nee day wàcc Maam Ndiaye Savon, maam àndu ci, nangu ko. Jëkkëram moo ko wax, ex jëkkëram. Bi mu nee da koy may baat, bi mu woowee maam bu mu ñëw ne ko dama lay may baat, maam àndul ci loolu. Kon moo lay wan ne maam sëykat la, te loolu waxoon naa ko sax bu yàggul. Moo lay wan ne Maam Ndiaye Savon sëykat la. Barke Sidi Biram Fall, jëkkëram ji ko takk tamit, Moussa Faye, muy nit ku am sutura, nit ku noppi, nit ku dal. Man teral na ma lu ne, woo na ma magasin ba ma ñëw, mu yëkkati mbaxana jox ma, yére, tubay, daal yaa ngi nii. Te boobu Maam Ndiaye Savon yëgut tinut, daf ma woo rek ne ma ñëw fa. Ma dem fa, mu yëkkati xaalis bari jox ma wéef, ne ma am nga wéef? Ma ne ko waaw. Ma mu génne laal application bi muy 20 000, ma jëlaat sama taxi daal di ñëw ñibbisi, jàpp sama njàmbur. Billaahi, moom it foo waxee maam lu baax lay wax ci maam, danaan ko maam sant naa ko, gërëm naa ko. Ba mu taseeg maam ba léegi mosoo leen ko dégg mu génn ci réseau yi di wax. Loolu mooy jëkkër, jëkkër day am sutura. Moo tax ma ne keroog Mia Guissé ak No Face, ah, No Face Moom li muy plaidé wu dafa xaw a bëri moom it. Na xool tuuti ci Jamaal, jëkkëru Mame Ndiaye Savon. Am nan doom moom Mame Ndiaye Savon, mais pourtant Jamaal nee na heure bu Mame Ndiaye changé numéro sax, ah, da koy woo ne ko man changé naa numéro. Kon moo lay wan ne ñoom ñaar amuñu réeroo, ñu ngi déggante. Kon No Face, kon jàngatal ci Jamaal. Waaw, loolu mooy dëgg. Jàngat ci tuuti yow tamit, xam ne kii jigéen la, te jigéen da nga koy suturaal. Nekkul ne chaque instant tamit da ngay génn ci réseau yi di wax rek, parce que tamit Mia Guissé artiste la nga wax dëgg Yàlla, te lu ko yàqal dafa yomb. Waaw, na nga defaraat sa toogin. Waaw, man sama waay nga wax dëgg Yàlla, mais nag na nga defaraat sa toogin nag. Waaw, loolu mooy dëgg nag. Waaw, parce que da nga ko commencé tàmmal Sénégal yi, ndax yow tamit chaque at gis nañ, seet na ne chaque at léegi da nga ko tàmm, chaque at nga génn rek, waaw, daal di commencé attaquer, victimiser, songu Mia Guissé. Loolu nga tamit da nga ko war a bàyyi nag, parce que comme moom mu ngi ci carrière te mi ngi dem te moo la gën a avancé, ëpp la niveau, da nga war a bàyyi. Ma ndey tafu ma def ma dara, lu baax laa wax rek. Yebbi yëpp jot naa ci wax dëgg Yàlla. Waaw, mbasin yi ñëw na, wax yi ñëw na, wax yi ñëw na, borode yi ñëw na, dàll yi ñëw na, seenu jamaa bi ñëw na, bague en or bi ñëw na, kap sax jox na ma ko wax dëgg Yàlla, moom solol na ma lu ne. Waaw, ndawtal moom jot naa ci. Léegi nag yebbi bee ci des, danaa yebbi nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, kun mës a ndawtal ci réew moom da ngay yebbi. Yebbi moom kenn terew ko, yoon tamit aayewu ko xanaa. Waaw, yebbi moom dinaa ko def. Waaw, léegi nag maa ngi leen di woo ci xew mi, yéen tamit, yéen ñëpp. Waaw, comme Rox tey Yàlla def na ngént na xew mi, da xëy defar ay ndékkeem, defar ay laaxam joxe. Mara di dina defar ay añam, teg ay reeram. Waaw, loolu moom par force day am moom bu soobee Yàlla. Loolu moom na xaar rek, incha Allah rabbi day jot. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla lii mu def, police seetaan na ko tey en police seetaan na ko tey en police seetaan na ko tey en police seetaan na ko tey. Wax mu koy def live fan en direct. La amul dara lu mu ciy kii moom, yebbi gi moom dina ñëw moom. Daf maa yàq, Rox kay yàq na ma, man kay xam naa loolu. Waaw, Rox moom yàq na ma.